Homme politique bu mel ne Seydina Ousmane Sonko amul. Xëy na coow yi bari na, yàq gi bari na, mais Sénégal moo demee noonu. Xamuñu ko baax parce que Seydina Ousmane Sonko, ku toll na Seydina Ousmane Sonko am di ko sàggane, ku koy sàggane rek xamoo ko, parce que boo xoolee mbooloo mi fi teew, xam ne yaakaar lan am ci moom, te yaakaar ji am ci moom, incha Allah du tas. Man nag damay ñaan président Diomaye Faye rek, digganteem ak Sonko, lépp loo xamante ne si lu fi nar a dox rek pour yàq rek, loolu nañ ko effacé, parce que ñoom ñaar dafa am fun jaar, am na fun jaar ba askan wi woo askan wi. Seydina Ousmane Sonko tey bu Diomaye toogee nekk président, moo ko fal. Kon ngalawaay seen ànd bi, Yàlla na ko Yàlla saxal ba nga xamante ne sax gi mooy intérêt Sénégal. Kon nag yàq gi bari na, nit ñi fi nekk di leen boole bari na, bari na ay kuluna. Kon nag ñu ngi leen di ñaan Yàlla rek, Yàlla na Yàlla dafa seen nguur gi mujj kocc ba lin yaakaar ji am ci Sénégal, Yàlla na ko Yàlla yeggale.
Baye Fall Ousmane Sonko, man Caaroy Gaar di liggéeyee Seras. Lan mooy wax ji? Ousmane Sonko moo ñu jaral tey fii suñu bakkan tey ak fële. Woote bu mu woote, mu woote dem nañ bépp bu mu mën a dem woote. 2017 lañ commencé topp Ousmane Sonko. Ousmane Sonko tey lu ko Yàlla maye mayu ko kenn. Képp ku jubul mooy bañ Ousmane Sonko, ak naa fekk mooy bañ Ousmane Sonko, ak koo xam ne sa li ngay am dafa menacé wu, moo tax nga bañ Ousmane Sonko, xool ko lu ñu ko moo tax ngay bañ Ousmane Sonko. Waaye Ousmane Sonko nit ku set kese munul bañ Ousmane Sonko. Ku koo xam ne dañ lay tooñ ngay bañ moo bañ Ousmane Sonko. Ousmane Sonko, képp ku baax bëgg nga ko, képp ko xam ne am nga imaan bëgg nga Ousmane Sonko. Sàcc yi nag ak ñu bañ a xool loo xam ne alal askan bi lañ jël di ko sàcc suba ngoon guddeeg bëccëg, ñoom ñooy bañ Ousmane Sonko. Ousmane Sonko 1960 ba léegi ku mel ne Ousmane Sonko mosuñ ko am, te ku mel ne moom góoma dinañ ko am. Waaw, Ousmane Sonko moo ñu yee ñun ñëpp. Dëgg la, am na ñoo xam ne nekkoon na si ñun, patriotisme boo xam ne nekkoon na si ñun. Ousmane Sonko moo ñu woyoon len li ñu porte combat bi ngeen di porte, ñun ñoo ko ñun moo jiite, moo ñu jiite, ñu nekk topp si ginnaawam. Lii mu woote xajul fii. Kulu naa yi nag ñun amuñ seen wax, amuñ seen jot. Ku repp na ñëw taxaw fii, wala jour si nga ñëw xool fii, nga jege endroit bii rek, nga jege ko rek mooy wax ji. Ku ñu yëpp dañoo fekk ñuy nelaw. Waaw, ñoom ñooñu woote wuñ. Man maa bëggoon ne préfet autorisé leen ñu woote, ñu xool ñu woote. Ñun ñoo ñëw, yéen journalistes yi, yéen sax doo leen dem foofu. Ah, fa ngeen dem? Fi dëgg nekk ak fi caaxaan nekk du benn. Fii dëgg moo fi nekk. Ousmane Sonko dëgg lay woote. Ñoom si ay caaxaan lañ nekk. Ñoom Jomaay sax ak Ousmane Sonko war ñoo baax rek, waaye heure bi waroon ñoo liggéey gars yi, ñu pare ak ñoom. APR si boobu dañ kaa war a dissoudre. APR si boobu dañ kaa war a tas. Seen CSB ne ñu Sénégalais ñoo ko moom. Dakar Dem Dikk foofu patrimoine national la. Moustapha Diop ba mu koy joxe seen ba mu koy joxe.
Mais si buñ ko tasit doon fayantoo.
Waaye loolu du fayantoo. Ñii bu ñu doon fayantoo heure bi ñu agsi ñoom, ndax ñoom dañ ñu tëj nañ ñu, rey nañ ñu, tëj nañ ñu, rey nañ ñu, def nañ ñu lu ne. Dëgg rek moo tax Yàlla agsi ñu fii. Bu fekkoon fayantoo kon un an, man bu ma Jomaay toppoon man kese un an, ñoom ñëpp lay liquidé, ñëpp. Amul képp kuy dox de Sénégal, ñëpp dama leen yóbbu, dama leen yóbbu sax fii Rebeuss, Kédougou laa leen yóbbu wala Tamba. Ba pare ñuy bay 24 heures sur 24, travaux forcés laa leen yóbbu. Waaw.
Léegi xeex bi jeex na.
Caaroy pare nañ, pare nañ, pare nañ.
Da ngeen di dox ñëw wala?
Ñun ñu ngi nii ñëw.
Yegg si nañ, yegg si nañ.
Ñun yegg si nañ.
Ndax da ngeen di dox marche comme waa Guédiawaye?
Dañuy marche, mag ñi ñu wutal leen ay bis yu confort, ñu toog lekk ba suur, naan ba man sol lu rafet, xeeñ lu neex, ñëw. Président Ousmane Sonko bu ñëwee ba ñëwee mu ne asalaamaaleykum, ñu ne ko mbooloo maaleykum salaam, muy leen ñibbi leen, ñu am ñu jël suñuy bagage ñibbi. Wallahi Ousmane Sonko kese la ñuy topp, seul Ousmane Sonko kese dong. Waaw, ku sell kese, incha Allah.
Mais Saa Wolof boo war a mujjee nag. Saa Wolof ndongo Sonko yaa ngi fi, taalibe yi.
Maa ngi leen di ziar, mais bëgg leen rek. Waaw, mais comme li fi andi ñëpp, xam nga patriote moom, li ma wax rek, star amu ci. Comme li ñuy wax nii, dañuy nekk fii nit ñi di kii ak yooyu, yaa ngi dégg. Mais star yi, yaakaar naa mooy dooley Ousmane Sonko, mooy peuple bi, mooy peuple bi nga xam ne ñoom ñoo ko teg. Xam nga dañoo boo amee leader boo xam ne xam na fi mu la jëlee, fi mu la jëlee xam na ko, xam fi mu lay yóbbu. Sénégal di Afrique, di dëkk boo xam ne maanaam continent boo xam ne lépp la fi Yàlla def, bépp xeetu ressource naturelle suñu borom def na ko fi. Ay njiit yu jubadi la ñu yàgg am, loolu moo ñu teg li nga xam ne moo ñu dal tey jii. Da nga njiit yu jubadi weesuwut nga nekkee li nga xamee ne moom ngay dundee, am suuf su ko mën a bay te dunde woo ko di importer. Loolu nag mooy le système. Li ci am solo nag mooy am koo xam ne moo ñëw di gàntal système bi, Nekk menace ci système bi yëpp, nekk menace ci Occident. Gars yi bëgg koo complot comme ni nga xam ne moo amoon. Dem na ba mbir mi sotti, mais complot boobu, conspiration boobu continué waat ba tey di ñu gete. Kon woote bi nga xam ne moom la Ousmane woote muy le 8, damay wax ne képp kuy africain, waxuma rek sénégalais, képp koo xam ne africain fii pour patriotique di dox sa kii, le 8, maanaam gannaaw ëllëg, fii dafa war a fees del del, waxuma fees mais bay buuj bay tuuru. Loolu wolof day wax naan bëtu tan jéggi na meddum melentaan. Maanaam bojo bojo yi naan ay terrain Sacré-Cœur ak yeneen ak yeneen, ñooñu taxuñ Sonko jóg. Sonko li tax mi jóg dafa am lu muy wane. Peuple bi la am, ñoom lay liggéeyal. Bi ko waaji ne ku gedd sa yaaya ay peuple bay sama ndey, askan woowu ñoom ñooy ndeyam. Tey jii ñooñu la yor, waaye nañ xam ne seen doom, doom ju am jom lañ am. Loolu mooy li nga xam ne moo am. Moo tax le 8 bu kenn jàpp ne meeting la rek ci nii, dafa am loo xam ne dafa am lu muy wane ci àdduna bi, lu Afrique di wane ci àdduna bi, lu Sénégal di wane ci àdduna bi, lu Sonko di wane ci àdduna bi. Mooy koo xam ne tey su ma la koy wax tey ci misaal, mooy sànq maa ngi koy wax, ma ne taxawaayu yonent Yàlla Moussa bi mu dajanteeg Firawna. Xam nga jëfi Firawna rek la Macky Sall doon def ci réew mi. Firawna moom moo taxaw ne bëggul ku ko wuutu ba tax ku juddu mu rey, mais Macky Sall moo bëggul ku ko wuutu ba ku nar a jebbi mu rey la, comme def ko Karim Wade, def ko Khalifa Sall, bëgg koo def Sonko. Sonko dem ba mucc, comme li Yàlla li ñuy wolof di wax, daan mbër daanu xaj na ca bàyyi ci du xam. Donte Macky Sall demoon na ba ne ci we Sonko bokk, ngorom moo tax bokkul, mu ne moom tànn na ba pare. Léegi bi mu tànnee ba pare nag, da ngeen di xam nag ne yonent Yàlla Moussa dafa ñaanoon Yàlla mu defal ko rakkam ji yonent. Waaye mais bi mu ko defee yonent, muy yonent moom, lu waa banu Israël def, dañu commencé naan waa Arona baax, moo tey, moo yiw, moo galant, Moussa bon, moo insolent, moo. Léegi nag foofu nag lañ war a xamee ñun lan mooy suñu intérêt. Ñu xam ne ki tax ba nga tax ba nga tal ko ba toog di toji tax, su taxul woon doo tala toog bay toji tax. Waa ji moo taxani woon ànd ak patriote yi, taxan lu duun taal taalu jàngu bi, nit ñi di togg ak yooyu. Am ñoo xam ne amuñ jomi taxaw taxan, ñëw ñu ne leen toog leen jaaru. Ñooñu xam ba ka xem bi lañ doon def ba mu yàgg bëgg a taxaw tey ne ñoom ñoo war a mën a aar bay aare. Damay wax ne patriote muy Ousmane Sonko, di Diomaye, di Birame Souleye, di El Malick Ndiaye, dañoo mel ni ci biir parti Pastef dañoo mel ni ay jën. Maanaam boo fekkee jën wu ndaw yi ci biir nga ne ko yow da nga koy génne pour moromi jënam yi duñ ko lekk wala duñ ko nangam, yow yaa koy rey. Jën ci biir ndox rek la amee njariñ. Yi ñuy wax nag dafa am loo xam ne liñ mën a wax rek rafetal. Suñu nekkee nag ba 8, après le 8 la cay topp lañ leen di joxaat rendez-vous. Waxuma la Ousmane Sonko, waaye bu boobaa Saa Wolof dana leen jox rendez-vous, wax ak yéen loo xam ne moom la ñëpp di dégg. Ah, wax lépp rek. Tolluwaayu réew mi bu boobaa après le 8 dafa am waxin la.
Jërëjëf Saa Wolof, merci, merci beaucoup. Voilà, d'accord, waaw.
Salaamaaleykum mbokku Sénégal, maa ngi leen di nuyu, di rafetlu seen teewaay fii. Man maa ngi dëkk Ndiaganiao. Waaw, nekk coordinateur Pastef Ndiaganiao. Serigne Saliou Sall.
Serigne Saliou Sall.
Waaw.
Alors sa teewaay?
Waaw, sama teewaay mooy comme li fi andi ñëpp rek. Comme le 8 Ousmane Sonko moo woote, te Yàlla def ñu am ci moom cofeel, Yàlla def ñu am ci xam ci politique loo xam ne ginnaaw Yàlla moom moo tax. Amaana mosuñoo intéressé wu ci politique, mais amaana depuis bi ñu gisee Macky Sall ñëw ci réew mi, avant Macky Sall di fi ñëw, Laye Wade moo fi nekkoon. Amaana booba réew mi mën naa ni lu bëri seerul woon comme ni fi Macky Sall bi mu ñëwee. Waaw, dañu gis nag Macky Sall bi mu ñëwee Sénégal dafa jaxase réew mi, yàq lu bëri ci réew mi parce que mënuñu. Bu loolu weesoo, ñu gis benn Ousmane Sonko bu taxaw di dénoncer, te bu ñu deltuwaatee ginnaaw gis waxtaanu Ousmane Sonko ak taxawaay bi mu amoon assemblée, ñu xam ne Ousmane Sonko nit bu dëggu la, nit bu jub la. Ndax biñ ko buntu xataalee dàq ko fi mu doon liggéeyee, lan moo taxoon ñu dàq ko? Parce que fi mu doon taxawoo Sénégalais yi di leen défendre, parce que dafa ñëw ne moom yéeneem ak bëgg-bëggam mooy bépp Sénégal le boo xamante ni yaa ngi ci réew mi nga gis sa bopp ci réew mi.
Te bari na dëkk yoo xamante ni amaana amuñu yoon. Am na ñoo xam ne buñ bëggee tukki day metti, am na ñoo xam ne buñ bëggee faju day metti. Man bi mu ñëwee wax loolu, looloo waral man ma intéressé wu ci politique, am yaakaar ci moom. Bu loolu weesoo, ma gis biñ ko dàqee, ñu koy buntu xataal di xool fu ne, mu ne leen képp ku ma xamel dërëm 15 bu ma mas a lekk, na ko wax ñu tëj ma à vie. Yàlla def may ñuy dox di dox di dox di dox, gisuñu kenn taxaw ne 15 bi Ousmane Sonko lekk na ko. Man ca laa jàppe ni kii nit ku dëggu la. Moo tax may ñaan Sénégalais yi nañu gëm ni Yàlla may nañu njiit yu baax. Ousmane Sonko, Diomaye, Yàlla may nañu njiit yu baax. Nañu teey te ànd ak dal, ànd ak ñoom, dooleel leen. Te ñu xam benn affaire ne Sénégal dafa am ñoo xamante ni bëgguñu réew mi baax. Bu ñu sañoon réew mi tàkk, bu ñu sañoon Ousmane Sonko, Diomaye dañuy tàqalikoo, bu ñu sañoon dañuy échec. Ñun ndaw ñi nag, ñun ñoo war a yeewu, ndax mësuñoo am njiit bu jàng alxuraan. Ñu ngi doog a am njiit bu jàng alxuraan. Kon ñun war loolu rek war na tax ñun ñu am yaakaar, dolli suñu yaakaar, ànd ak dal, te xam ni réew Sénégal dafa yaatu, du Dakar kese. Te ñi fi nekkoon, li ñu yàq ci réew mi moo bëri. Su may wax lépp, amaana duñ fi jógee.
Oui, mais comme que Ndiaga Niang nga jógee.
Waaw.
Boobaag léegi, diggante le président Ousmane Sonko ak le président Bassirou Diomaye Diakhar Faye.